Man Aïta Dia laa tudd, dëkk Orix. Xale bi bàjjanam laa, sama jabaru rakk la, yaayam sama jabaru rakk la, waaw.
Waaw, mën nañu fàttali turam?
Abdou la tudd, Abdou Faye.
Ndax mën nga ñu wax exactement mbir mi naka la demee?
Moom nag, man moom affaire bi muy am dafa fekk ma tëdd. Ndax boobu ñun ñëpp tëdd nañ.
Yenn heure?
Xam naa ay minuit rek, minuit jëm kaw. Ndax damaa tëdd ba si yàgg ma dégg kuy yuuxu naan tey ji lay fanaani barsàq, damay fanaani barsàq tey. Sama beneen doom bi daal ne bëreet jóg, ma daal di tëb ci kaw lal bi jóg. Bi ma jógee ma ñëw fekk ko si peron bi, peron bi fees dell ak deret. Mu àkki buntu néeg yaayam, bi ma génnee mu daw tatafu ma. Bi ma tatafoo ma ne ko Abdou lan la? Mu ne ma damay fanaane barsàq tey. Ma ne ko Abdou demoo fenn, fii ngay toog, lan moo la dal? Mu ne ma dañ maa jam. Ci laa gis sentir sama yaram bi deret ji di rogalaat fi ñu taxawoon. Ma ne ko Abdou ku la def lii? Mu wax ma tur bi, mais man xaw ma tur bi, ndax man xale bi xaw ma ko. Ni noonu bi ñuy daw di génn, nit ñi di génn, mu daal di jikki-jikki ba si yàgg bi ma dawee génn ñu ne damay xooli xale bi, la dawaat ci mbedd mi daal di may lonk, daal di may tatafuwaat. Bu ma tatafoo ma toog ak moom, mu daal di tëdd ci sama kaw. Ma ne ko Abdou lan la? Mu ne ma damay dee. Ma ne ko Abdou deewoo de. Mu ne ma damay dee, mais li mu tëdd yépp deret ji mi ngi xelleeku sama kaw, mel ni comme robinet.
Fan la ko jam?
Xaw ma nag fu ñu ko jam, dégg naa daal ci suba ñu naan fii la dafa laal xol bi. Ma ne ko doo dee. Ni tuuti noonu mu ne ma damaa liw. Waaye bi ma ko téyee noonu sama kaw di ko laaj Abdou lan la, Abdou lan la, mu toog ba si yàgg mu ne ma ah. Ma ne ko lan la? Après laa gis peru bët bi commencé daw. Noonu ñu daal ne nañ ko yenu yóbbu ko hôpital. Après ñu daal di koy dugal si oto bi, daal di koy yóbbu hôpital. Xam naa dañoo egg hôpital rek suñu borom def la ko neex. Xale la nag, amul benn problème, day footballé. Su la fekkoon tey fii tey xamu la, dalay mbalak ba nga defe ne daf laa yeb. Moom day mbalagaate, kaf ak ree rek la xam. Tey jii yàlla mii ñu ci barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, am na ay mag yu fi ñëw tey jii ñoo xam ne musuma leen a gis sax, maa ngi leen di soog a gis tey. Te Abdou moo tax ñu ñëw fii. Koo wax mu ne xale bi amul problème, amul jàmm ak salaam la séq ak nit ñi, kaf ak ree, kon bi yépp loolu lañ ko xamee. Léejoon na bi muy gone, mais bi mu commencé nekk mag dafa changé complètement. Ndekete bi muy changé ci la ko yàlla di jël suñu loxo. Ah, dañuy nangu dogal nag, ndax suñu borom bu la dénkee buy jël day metti, te ku nar a romb sa bis rek day ñaaw. Yaayam jiitu sëy ci suñu kër gi tamit, tey ji la mës a am lu ko naqari tey bi doomam dëddoo àddina. Sëy na fi sëy bu rafet, muñal na sama rakk, yërëm na ko, yiir na ko, jàppale nañu. Maguette amul benn problème. Maguette mosul jàppante ak samay doom. Maguette amul benn problème. Tey ji la mës a am lu ko naqari tey, tey ji la ko mës a am. Waaye doomam ji ko wan ginnaaw, yàlla na ko yàlla ak Sëriñ Fàllu Mbàkke jiitu ci bàmmeelam, yàlla bu ko seytaane jiitu. Xale bi liñ ko fi ñaanal yàlla na ko topp ci bàmmeelam. Ki ku ko def nag moroomam la, xëy na seytaane ñëw na, ndax jamono ji ñu toll seytaane paaka dafa jóg, te xale yi duñu daw, seen xol daf leen a jege. Ku ci jàppante nit rek yaakaar nga ni rek rey rek moo ci des. Jamono bi rey bi bari na, nañu dimbale lillaahi war a sóoli, dimbale ñu ci paaka yi ak ngànnaay yi, dimbale xale yi. Xale yi ñu ngi jeex, ñii ngi rey seeni rakk, ñii di rey seeni mag, ñii di rey seeni baay, ñii di rey seeni doom. Lan moo ko waral? Paaka ak seytaane. Seytaane jóg na, yàlla nañu yàlla musal ci seytaane, te lii yàlla na fi gëj. Dama foogoon ne ñun rey bi ñuy wax dañ koy dégg, waaye duñ ko mës a gis suñu kër gi. Ndekete yoo guddig bi lay yenneeku suñu kër gi. Metti na nag, ay dañ koy muñ loo yàlla suñu borom, te xam ne yàlla mooy maye, mooy jël, te mayewul sax, day dénkaane rek, te fu mu soxlaa fa lay jëlee. Ñu ngi sant yàlla bu baax nag, moom mi ñu ko joxoon jëlaat ko. Xale bi mosu fee def benn bitis, bala mu doon metti tey jii moom mu rey. Waaye nag sant yàlla bu baax, xëy na nii la ko suñu borom bëggee. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ndax mën nañu xam Abdou moom ñaata at la toll?
Abdou est-ce que du ay 15 at da laa dégg ñuy wax.
15
Ay waaw, ay 15 at, 16, parce que xale la.
Dëgg la.
Du mag.
Ki ko faat moom ci koñ bi la nekk.
Ki ko faat nee nañ côté bi la dëkk lañu wax, mais man xawma turam.
Police jot na koo teg loxo.
Waaw, jàpp nañ ko biig si guddi.
Biig si guddi.
Waaw, kii la.
Kii mooy faat. Dëgg la, xale la.
Xale la. Footballeur la, day football.
Tey jii ana yan jikko ñoo la gënoon neex ci moom? Lan exactement tey buñ la nee Abdou, yan souvenir moo njëkk ñëw ci yow?
Abdou amul problème. Mën nga koo mere léegi mu daw tatafuwaat la, wala mu def loo xam ne dangay ree, wala muy fecc sa kanam. Du def nit lu ko naqari, musul def nit lu ko naqari. Man dama ko daan woo di ko yedd, suñu waxee ma ne ko yeb Maguette, xanaa juróo sa doom ji? Mu ne ma yaay bàjjanam. Dama koy woo si biir néeg bi, dama koy yedd. Ñu ne ma yaa ngi yeddati Abdou. Ma ne ko waa xale jamono ji boo ci nekkee da ngay yedd xale, ndax doom yëpp ay doom lañ, te ñii si kër gi ñëpp man maa leen boo ko jaboote, kon dama koy yedd. Lu ma wax mu ne ma bàjjan loolu laay def. Ma ne ko góorgóorlu bu baax. Su génnee commencé di fecc wala muy def dara, ñu ne ma ayta Abdou ma nga doon yedd day nga ne. Ma ne ko xale la, dina ci mës a jóg. Ah, xëy na nag nii la ko suñu borom bëggee. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na yàlla nangu ñaan yëpp. Metti na trop nag ba fu metti jëm, ndax biig ba léegi koñ bi kenn nelawul, kenn ñëpp ci mbedd mi lañ fanaan. Sant yàlla rek, yàlla baax na.
Tey jii en tant que yaay, ki nga xam ne nag moom mooy yaayam, tey jii mu ñàkk doomam, lan nga koy wax?
Xanaa mu muñ te delloo xelam ci yàlla. Li ma ko wax biig laa ko waxaat tey, nee naa ko muñal te nga delloo sa xel ci yàlla. Metti na ba fa metti di yem, yaag nit ñi yéen a ko bokk. Biig ba tey benn yaay nelawut, benn xale bu góor nelawut, mbedd mi ñëpp a jóg ndax sa jëmmi doom ji. Kon nga xam ne yaa ko jur, waaye gënoo ko bëgg doomu aadama yi, ndax amoon naa ñëpp jàmm. Déedéet, du taaw, mooy ñetteel bi doomam. Nee naa ko muñal nga góorgóorlu, yàllaa la ko joxoon, yàllaa ko jële ci anam bi, te lu metti doomu aadama rek lay def. Ku gëm yàlla la nag, metti na waaye ku gëm yàlla la.
Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, di ñaan yàlla, yàlla may leen xolu muñ. Yéen ñi nga xam ne nag yéen yéenay njabootam, jot ngeen koor gi wala jotagu leen ko?
Déedéet, jotaguñu ko, ndax dem nañ fa tey jii, mais dañ ne dañ koy yóbbu woon nañ ko tey hôpitalu CTO, mais dañ ne nañ bàyyi ba suba ñu def autopsie bi.
Suba.
Mën na am suba ñu jot ci.
Moom sur le coup la gaañu wala bu mu demee hôpital?
Dem na ba hôpital.
Ay yan heure?
Man nag jotuma leen laaj, mais heure boobu rek lañ ko jël yóbbu ko hôpital.
Tey bi nga xam ne moom Abdou génn na ci mbiti ñu jam ko, moom naka bu mu ñëwee gisul kenn ku dul yow tatafu la ba bi nga yëgee ne moom dem na, lan nga yëg sa xol bi?
Yëg-yëg bu rëy laa ci am, ndax ñëpp a génn, ndax suñu peron bii kenn mun ko woon xool démb, ñëpp a daw génn. Yëg-yëg bi ma ko yëgee, maag yàlla suñu borom rek ko xam. Ba fii ma lay waxee de, barke Sëriñ Fallu Mbàkke, su ma leen ne gëm naa ne Abdou dee na, ma weddi ko. Gëw ma ne Abdou dee na de, pour man Abdou ngi hôpital. Ndax tey jii rek ah waroon na photocopier sama identité, jox ko ko mu jox ko ki kii leen yore football pour mu defal ko ay kayitu juddu ndax mu mën a footballé. Ah waaye mbetteel la rek, yàlla baax na, sant yàlla rek.
Massa, ñu leen di massa bu baax a baax. Tey ji mu nekk doom, nekk góor, amoon yoon ci kanamam, tey yaakaar tas ndax xëy na nag ki nga xam ne moom moo ko faat nekk moroomam ci jàppante yoo xam ne nii xëy na sax jarul nit di faat bakkan. Tey ji yàlla dogal moom bakkanam même fi ñu leen massa bu baax a baax.
Ñu teg lépp si loxo yàlla rek, comme mbir maa ngi ci yoon. Ah, ñun amatuñu leen luñ siy wax, dañuy bàyyi ak yoon rek.
Dëgg la.
Yàlla yoon def liggéeyam, ndax moom bu dee ñàkk ñàkk nañ ba pare te dootuñu ko gisati.
Dëgg la.
Kon dañuy sant yàlla rek, delluwaat suñu xel ci yàlla. Yàlla rek a fi ne, keneen nekku fi. Dañ koy ñaanal rek, yàlla na eggalee ak ndawam àjjana.
Allahumma amiin.
Lépp lu mu fi sonn, yàlla na ko suñu borom defal ay xewal.
Allahumma amiin.
Ba tey mënumaa gëm ne Abdou dee na de.
Dafa metti.
Pour man deewagu.
Dëgg la. Massa massa massa, sa kàddu bu mujj ñu dégg ndax instant bi xol yëpp fees na.
Di koy ñaanal rek, di ko ñaanal rek, yàlla na ko yàlla defal jàmm fa mu jëm.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko fa mu jëm gënal fi mu jógee. Te di leen sant yéen tamit bu baax a baax, ndax yéen a ngi def seen liggéey. Waaye daal war nañoo dimbale daal. Dëkk bi rëm na.
Dëgg la.
Ku sa doom génn dootoo, sa xel dootul dal. Foo dem sa xel dootul dal ndax rey bi bari na. Te daw taxut a raw. Soo dawee sa njaboot ak ci biti. Te ñii fii ñi fi nekk ñëpp man maa leen bokk jaboote. Dañuy sant Yàlla bu baax.
Leen maso baax a baax.
Yàlla baax.